Léegi ni ma leeraloon sànq, werd wi nga xam ne moo ñuy jokkale ak sëñ bi moom, kon mooy alwirdul xaatim. Kon alwirdul xaatim boobu mooy wird wi tigi. Man loolu laa jël. Jombul keneen mën naa wax ne de man maa ngi jël nekkat wirdu xaatim bi sax moom du werd. Am na ko mën a wax loolu. Daal di ne kat boo ko laajoon ci la mu ne Sëñ Lamin Jóob kat mu ngi ko tuddee zeylu, te nee na ku ko jëfandikoo da nga ko jëfandikoo rek ngir bëgg a dëgër, boo dëgër doo ba dëgër dem ca bee. Ci xam naa man mi jëfandikoo xaatim bi, man de xam naa gis naa jeexit bi. Maa ngi laaj nag gaa yi jëfandikoo yi ci des ñoom ndax gis nañ jeexitam bi. Bu dee man xaatim bi dañu mën nañ cee faj, man cee def nangam, man cee kii, man cee ñaan soxla lu ne de. Waaw, moom gone yi ma koy jox rek ñu ngi ko ciy def. Benn xale nga may nettali nee ma xuma daane ci ab classe, xanaa may am oustaz la, jékki-jékki benn xale daal di xuma kii ne mën a tudd a gis, jékki-jékki faru mën a tudd a wax. Nee na ma daal di jël ndox daal di werd maaxuus, nee na sax ndax jagum ji 50 yoon yi ñetti yoon la ko def, daal di wéy ëpp ko ci ndox mi jox ko mu naan, sëlmu ci, ma tàllal sama loxo mu ne mi may gis, daal di mën a wax. Oustaz Cheikh Fall mudiru Azhar bi nekk njaare moom it wax na ko ne ma xawma daa am xawma doom bàjjenam xawma joo xam ne xawma da doon jàmbat yokkeel yooyu yu baaxut yooyu. Nee na ma ne ko ah man de xawma ci dara, waaye daal di jël maaxus bi wedd ko ëpp ko ci ndox jox ko mu naan mu baat de. Léegi nag gaa yi jëfandikoo yi ci des ñoom ala shakli werdin jàppe ko werd bi, man dama xawma xam ñoom mën naa am ñoom daal gis nañ dara. Xam nga moom daraa ngi ci, waaye borom da koo leeral dane alxisbu rafi la allazi min an-niiraani xisu mani. Yooyu de li may jëriñ mooy dalay aar ci sawara bay duxul jannati a'zamu shafi, lu gaaw la ci mën laa dugal àjjana. Moom kon moom leer na. Fii nag moom du loolu, wirdu xaatim moom du loolu. Wirdu xaatim mooy al wirdul xaatim al maxuus bi lay suxa xaatim, mooy wirde bi nga xam ne mooy buum gi lay lëkkale ak Sëñ Tuubaa. Bu la xasee lëkkaleeg moom loo bëggati mën ko ca am. Kon léegi du seen soxla, bu dee xafiif bi yooyu ñoom seen soxla la, kaaraange la ci sawara nangam nangam mën naa dugal nit àjjana. Waaye su fekkee moom daa bëgg leneen lu ëpp àjjana, loolu nag moom isbu rafiya ñoo moom mënu la ko jox moom, ndax annoncé nañ ko ba noppi, wax nañ la li man li may jëriñ wax nañ la ko. Kon moom man dama kon jooyal ci nekkat kaamil bi xafi bi, donte ne tur yooyu Sëñ Tuubaa waxu ko, mën naa am Sëñ Lamin Jóob moom bind na ko noonu, mën naa moo ko jëkk a wax wala kenn wax ko, dongay daal ñoo ko wax. Yooyu ay ahsaab la, du wér. Nit mën na koo jëfandikoo ngir barkeeloo ko, waa ni Sëñ Tuubaa doon jëfandikoo isbul bax rek bar rek yooyu yow sax sali ci Abul Xaaj Jilaani ci Tiyaan. Waaye werd bi misaal tey soo demoon ca Tiyaan nga ne leen waaw yéen wala xaadir yooyu lu seen werd, xaadir bi ngay laaj ko ne ko lu si werd, mu andi la werdam, nga ne ko déet man xisbul baxra de man laa yor, mooy la kooku du werd, xisb la, al wirdu laasim kasa wa kasa. Kon man dama jàpp ne al wirdu laasim werd bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa obligé, obligation la ci bépp murid mu am ko, mooy al wirdul xaatim. Soo noppee nag yow damay daal di waxe kon ni ko Sëñ Lamin Jóob ci waxe woon. Kon nee na moom wirdul xaatim ku jëfandikoo maaxuus mën na ko jëfandikoo suba ngoon nanga na am. Ma ne waaw man léegi ku jëfandikoo xaatim bi Mën ngaa def ko suba timis. Bu la neexee nag kon yow bu dee da ngay mag moo xam ne amatoo, am nga jot gu yaatu, ngay barkeeloo xafiif bi wala kaamil bi suba ngoon. Waaye nag jàppal ne werdi wi tigi mooy al wirdul xaatim, ñaari yee ay ahsaab la yuy barkeeloo. Man moom man foofu lay wax. Kon léegi day mel ne kon am na kon ñaari école, kon école boo xam ne daa juddoo ci waxi Sëñ Lamin Jóob ji, jàpp ne wirdul xaatim ab mbicc la waaye du werd. Te Sëñ Lamin Jóob di moo ci mbindum loxoom day moom tudd na ne alwirdul xaatim wa zaylihi alwirdul xaatim. Dama dul xam lu tax moom mu wax zeylu. Kooku moom wax dëgg Yàlla gisaguma ci ku ma ci tontu lu tax mu tudde ko mbicc. Te day mel ne sax kat Sëñ Lamin Jóob tuddee woon alxafiifa xaatim, mu tuddee woon ko mbicc, ndax booba amul turu alwird amu ca. Moo yaakaar naa moo gën a kii ci man doon tuddee bi Sëñ Tuubaa yaxal ne bii alwirdul xaatim la, alwird bar ba ñëw ca, yow nga ne ko waaye yow mbicc nga. Dañ koy yokki sër bi su dee matut. Zeyl mbicc, sër bu matut ñoo yokk ko, loolu la ñuy wax mbicc. Wala sër bi lañ ca yokk di ko taaral, loolu la ñuy wax mbicc. Léegi kon moom al wirdul xaatim kon moom dëgg dëgg mooy wird wi.
Moussa na ngeen def mbaa yéen a jàmm, naka waa kër gi? Alhamdulilah. Tubaarkàlla, kii bi gis naa ko bi ci YouTube waaye taxuma déglu ko mu jeex, waaye rek am na benn audio bu ma jotoon boo xam ne doon na wax ci mbir yu mel noonu, mu mel ne suñ boobu waxoon wax jooju ci xaatam bi moo doon dikkaat doon indiwaat ay leeral. Man nag ñaar damaa doy lu ma ci njëkkoon wax, ndax wax teg nit wax teg nit waxaat teg, boo waxaatee rek daa gisante daal dugg wala werante, te it loolu wax dëgg Yàlla ëpp na ci diggante ñuy tuddee ay borom xam-xam, ñu bokk leen lu ñu yëngu, bokk leen lu ñu bokk leen lu ñu saxal. Waaye wax dëgg Yàlla tegtal yi nga xam ne moom lay joxe dafa suufe lool pour man, dafa suufe lool sax. Bii dong lañ gis ci mbirum Sëñ Tuubaa, loolu suufe na ci tegtal, ndax li ñuy wax domaine bi ñuy wax du domaine ba xam ndax sax na sëñ bi jógewul ci bi, du pour loolu, du pour loolu. Wérante wuñ ci ba xam ndax sëñ bi la jóge wala jógewul ci sëñ bi, déedéet. Waaw, bu doon ci loolu la mën nañ ah bii de moom amul luñ si ak sëñ bi la ndax am mbindum loo xam ne, waaye werante bi maanaam wax ji débat bi jëmut ci ba xam ndax mbindum ci sëñ bi la jóge wala jógewul ci sëñ bi. Fekkoon werante bi wax ji foofu la jëm ci ba xam ci sëñ bi la jóge wala jógewul ci sëñ bi, man nga ne xaatam mi nga gis mbindum loxom boppam moo gën a wóor ci sëñ bi la jóge. Waaye débat bi jëm fa, waaye lu ñu jëm mooy ndax yee ay ahzaab rek la du werdu laazim wala xaatam bi mooy werdu laazim. Foofu la débat bi jëm. Foofu nag argument yi ñu ci teg pour man dafa suufe trop trop, wax dëgg Yàlla, wallahi laazim dafa suufe. Ba ci gën a suufe mooy xaatam bi ñu koy def diw sangam jàng na ci raxat jaakum fàccale, diw sangam def na lee fàccale, ñi jëfandikoo benn nag ndax am nañ ci loolu. Ay waa ji de, ay waa ji de, loolu de kon boo liggéey moom bu moo déggati mukk ñi wax ne ñoom ñooy waxal Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal, di tudd ne am naa ci teraanga ji, am naa ci teraanga ji, ñi deful ne man nag liggéeyaluñ Sëñ Tuubaa nag amuñ ci teraanga ji, loo ko ñooñu buñ leen weddeeti. Maa su yenn waxkat yi nga xam ne kay di nettali ci mbaaxu Sëñ Tuubaa, donte ñu ngi koy sos ak ñu ngi koy soppe, am nañ cey kër, am cey oto, am cey jeexit sàngam ak sàngam ak sàngam. Kooku kon mooy itam bu ëllëgee buñ ko ne liggéeyal Sëñ Tuubaa ndax kële toog yor daaram amul jeexit yi nga am. Waaw, noonu sëñ bi dafa mën di aw werdu du ko tawat ni faj la ji ràbbale diggante ki ak boroom subhaanahu wa taala jege leen la woon. Waaye mbirum tuur Yàlla nag bu barkeele ci jaam lu mu ci dul man amut. Waaw, lu mu ci dul man rek amut. Moo tax daal tegtaloo ci ne diw sangam kee tawat na mu jàngalee jox ko mu def nangam, tuuti na lool ci saxal ba xam lii mooy laazim wala ndax loolu dañuy bokkul ay domaine sax yu ñuy waxee nag. Kii mooy werdu laazim mais murid ba da ko war a taxoo yii ab zeyli la wala bii la bee ab xisb la. Loolu moom wax dëgg tegtaloo ci naan kee bu ko jàngee ke fàcce kaa, bu ko jàng fàcce kee, loolu moom du ci anam googu. Mbindum loxoom sëñ bi moom moo ci gën a kii it moom, ndax loolu man de xasaayit yëpp li ñu bari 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 yaakaar naa jaawartu laa ci gis ci mbindum loxoom sëñ bi.
Gisuma ci beneen te mënu muy si sëñ bee ko def. Ñun li leen doon débat mooy ndax bee mooy laasim wala bii mooy laasim wala ñaari bu ci nekk laasim la. Man nag wax dëgg Yàlla, waaw, beneen bi topp sama bala dugg foofu ci tegtal yi mooy moom daa wax ne Sëñ Modou Lamine di lii la wax, maanaam Sëñ Modou Lamine li mu wax mooy lu dàq li mu wax moom daana, waaye nag loolu Sëñ Modou Lamine néewul Sëñ Tuubaa ko wax. Kon li bëgg xam day mel ne loolu day dégginu Sëñ Lamine moo tax wax Sëñ Modou Lamine moo tax waxee noonu, waaye léegi moom mii li wax di aw dégginu loolu du waxee Sëñ Tuubaa mooy itam. Léegi nag nañ xool ba xam bu fekkee waxi Sëñ Tuubaa xas na ba taxaw moom waxe ku ne ku dul moom day dàqu ci anam googu. Fekkoon dañoo teg ni Sëñ Tuubaa kan moo wax nangam, boobaa Sëñ Modou Lamine ki mu koy jege jege wax ja bu waroo ak loola dañ naan kat day leeral ci dégg-déggam sëñ bi nag moom lii naqal la toxal la, waaw. Waaye fekkee leeral sa dégg-dégg moo des, wax dëgg Yàlla Sëñ Modou Lamine kenn du ko tëkkalee keneen ci anam googu, waaw. Kon bu fekkee tey dañu Sëñ Modou Lamine kat bind na lii Mor Jooja, Sëñ Mor Jooja leeral ko lii ne ko nag boo yoree kabir moom mooy sama mooy wax kabir mooy ban ndax mooy xafif wala mooy naam kabir mooy ban na ma ci xafif wala mooy déedéet kabir mooy maaxuus bi am ñaari nusxa yi, waaye ab xafif ak kii xafif ak kaamil ak akman bi am boobu lañ tudde kabir. Dana benn boo ci yor ci yooyu bëgg a jëfandikoo xaatim zeylu nga koy jàppe am mbicc la. Moom la demee ne tudde gu Sëñ Modou Lamine tudde zeylu ak def ko am mbicc ne boo yoree xaatam bi kese mën naa taxaw ndax maaxuus la, ndax suñ bu ma ne hada huwa al wirdul xaatim al maxuus min la wirdul xaatim foofu. Kon li muy tekki mooy ba tey xaatam siixa min siixil maxuus, waaye boo ko bëggee doyloo moom képp li ngay tataraqa wa tataqawwa moom laa koy wax man ngir nga bëgg a dëgër amuk yokku boo jëfandikoo ginnaaw suba ak ginnaaw tàkkusaan. Boo yoree kabir nag mooy benn ci xafiif wala kaamil wala akmal, jëfandikoo booba nga yor ci kabir ba suba ak ngoon, xaatam bii nga jëfandikoo ginnaaw tisbaar, ginnaaw timis, ginnaaw gee. Lii daal mooy li si léegi moom li si la wax nii dafa wane kon ne xaatam moo gën a woyof, du may moo gën a suufe de, benn suufewu ci ndax yëpp maaxuus la. Loolu si la taxal na ko bépp maaxuus la, boo jëlee sax maaxuus la daan, waaye xaatam moo gën a woyof ci ni ko si la waxee. Loolu nag la ne loolu si la wax indi wu ci riwaay ne Sëriñ Tuubaa la ko jël, damay dégg lu boppam la. Waaye léegi moom mii li mu wax nii ne bii mooy werdu bu dee mooy am indi wu ci riwaay Sëriñ Tuubaa dégg lu boppam la. Léegi nag dégg lu boppam ak dégg lu Sëriñ Modou Lamine kañ lañ ci war a jiital? Maa ngi bëgg a def li may bañ sax mooy tar ji daal, ndax lii daanaka bu kettoon te kettoon wàll la nur, waaye tegtal li wax dëgg Yàlla moo xaw a gàtt lool. Te it lii da doy waar ndax day sikki sàkkaloo yu bari ci yu bare bari, ndax boo bëggee xaw a indi ne faj naa ci lee faj ci lee diaful uqul yéen seen xel dafa xaw a gàtt, day jàpp ne loolu ndax nit ñi loolu lañ gëm. Waaye daal am mbir taasiir ci jeexital buñ ko soxlawut du tax muy dalil wala mu gën a dëgër beneen ba ca des. Beneen bi topp mooy li mu wax ne it yële boo koy jëfandikoo moom day musla ci sawara rek, déedéet, dana musla sawara ak yeneen ak yeneen, déedéet. Ndax Sëñ Basiiru ba muy jàng al ihsaar même naan ay muhasbiran mustaghfiran muhallila muy wax loolu amul ci xaatam bi. Kon day wënd kon benn xafiif wala kaay wala ak man la doon wax, te booba dégg nga yem ci diggee yëpp, waaw yem ci diggee. Nee na werdum sëriñ bii mën naa wutu weneen werdu wudul moom. Bu Sëñ Basiiru waxoon loolu yem ca moom mii mën na ne kon xaatam bi lay wax, waaye de Sëñ Basiiru ca istifsaar dajaa tudd musabbihan mustaghfiran muhallila musalliyan nangam ak nangam, yooyu mu tudd amul ci xaatam. Kon benn xafiif wala kaamil la. Amaa doon nga ay nusxa it ñu naan xafiif kaamil, loolu dégg naa mu wax ne Sëñ Tuubaa tudd ko, Sëñ Modou Lamine tudd ko, d'accord, loolu mën naa nekk Sëñ Tuubaa Sëñ Modou Lamine tudd ko, waaye loolu du iskaal, du iskaal, ndax alxuraan ji nga xam ne amul luñ ciy laam-laamee ay riwaaya la. Alxuraan fukki riwaaya ak ñeent am na ko, fukki riwaaya ak ñeent am na ko, doon juróom-ñaari xiraa, am na xiraatul ashr far, fukki xiraa ak ñett xuma sax am na ko far, waaye fukki xiraa yi nga xam ne mutawaatir yëpp lu wér la jóge ci Yonent bi sallam. Kon wuute gi loolu du ci dara, lu am na ko sax moom nusxa wuute gi nusxa yi noonu déedéet, loolu dara mi ngi wuute alxuraan rek. Alxuraan riwaayaat yi léegi nu mu wàccee ñëpp la bokk wàccee, maanaam mbirum xëy bu ci boppam mooy lu kii maa ne wax dëgg Yàlla, mbirum xëy bu mooy lu kii maa ne ci anam googu, waaye man daal bëgg ma sañoon duñ ci nekk di waxaat di àdduwaat wax waxaat ndax ay kii daanaka, waaye wax dëgg Yàlla tegtal yoom damaa jàpp mënoon naa gën a xóotlee tegtal yoom damaa jàpp ne mënoon naa gën a xóotlee, ndax ci biir loolu te kon ba tey day mel ne ki ci man loola ki ko ci mënut, ki ko ci mënut. Fekkoon tey ci misaal man damaa jël weddu xaatam bi ama moom fukki at mënuma ci dara ci yooyu, nit jël ko tey man ci loola tey, ndax du ko man damaa war a bàyyi xaatim te du sama cër du sama wàll. Moo tax loolu du wax daal. Alxuraan a ngi nii, saaru sóoru Faatiha am ñoo xam juróom-ñaari Faatiha luñ jël faj ci àdduna amut, loolu metti ci àdduna buñ jëlee sa loxo teg ko ca barab buy metti jàng juróom-ñaari Faatiha mu wér. Waaye léegi ko mënut loolu kon daa war a seet ne man alxuraan li may jàng jan la, ndax am na ko am na ci ko xam man la ci mënuma ci lee.
Lu mu doon rek am na ñoo ci àdduna xasaay yi lañuy jël genn xasida gu gàtt taqoo ko luñ ci lu faj ci àdduna amut, ndax loolu day tax ñu sañ taxaw tashkik loo ci yeneen xasaay yi des. Man loolu gis naa ko, gis naa koo xam ne xasida sàngam gannaaw sàngam lu mu ci dawut def amut ci àdduna. Waaw, bind dong rek, ci bind sax di sangoo, bind di naan ak bind di lu ne rek def, ndax kooku day loolu tax mu ne man di gii moom la ma waxoon rek, ni ku nekk daal la la gànd gànd na la, la gànd keneen gànd na ko. Waaye pour taxaw sañe jàpp loo nag, loolu moom gis-gisu xel képp wax dëgg Yàlla da ci du doy ci àdduna, da ci du doy ci wàllu diine, da ci du ci àdduna mën naa doy, waaye ci wàllu diine moom ak ci wàllu yenn yi moom wax dëgg Yàlla du doy. Lii de man bëgguma ko woon, bëgguma woon daal di wax waxaat di tontu, ndax sëñ bi nga xam ne ci moom la wax di wax dëgg Yàlla day ko ma naw, respecté naa ko, bàyyi ko xel lool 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 sax, wax dëgg Yàlla naw ko lool. Waaye nag dafa am loo xam ne day xaw a kii maanaam daal wax dëgg Yàlla daal bu ma sañoon moom lu jëm ci mbiru dàggi sante kay wax fii, kii wax fii, kii wax fii, loolu moom riwaay bu wóor moo ko waral. Man daal bu ma wéree ne lii moom du samay déggin, du samay xalaat, du samay gisin, naq la la bu wér kenn nga jóge Sëñ Tuubaa, keneen ku jàpp lu dul loola saa yoo waxee ma waxaat teg ci. Waaye bu dee déggin la nag, bu ma lancé sama déggin ni laa déggee, keneen ni laa déggee, ngir daw werante, daw dàggi sante de dana tax ma kii ji yooyu. Ndax werdu ba xafiifa kaamil moom la waaye di wax ba ne dulasim man xawma ko wax dëgg Yàlla. Loo xam ne si bind nañ ci ne wa amara jamii'al muta'alliqiina bihi wa muta'alliqaati bihi xubaran bi isti'maali muddata baqaa'ihim fi hayaati fi hayaati dunya oo ko waxaat. Am dañoo bëggoon ne kon loolu Sëñ Tuubaa bind ko, ñu wane ne lii mooy werdul maaxuus bi sëñ bi génne jële ko ci yoon saxam nangam ak nangam ak nangam. Waaw, léegi nag mu digal mboolem ñi aju ci ñoom ci góor ak ku jigéen ñu di ko jëfandikoo fekk ci àdduna. Loolu bu dul laasim lan mooy laasim? Kon xibaar bu dul laasim wa amara jamii'al muta'alliqiina wa muta'alliqaati bihi, bu fekkee loolu du laasim, ana lan mooy laasim? Ana lan mooy laasim? Loolu laasim la. Am maa it ne maaxuus al werdu maaxuus du tur ci ku xam luxa. Waaw, ci ku xam luxa man nga ne du tur ok, waaye al werdul xaatam bu dee ci ku xam luxa mooy tam du tur. Al werdul xaatam al maxuus min Allah, ngay toujours maxuus day daal di répété waat. Werd gi ci luxa ak werd ci luxa firiwul lii shay'un murattab min al ibaada googu ma dégg sëñ bu wax ko déedéet. Werd ci luxa mooy al wurudu alal ma, mooy jukki am ndox. Ak werd ñu jël al waarida googu ñu faral jëfandikoo, waarida mooy aji wëgg, koo xam ne dafay wëgg si, dafay indil ak coggal ci ak jur. Baatu werd ci boppam ci al mafhumu shar'i, du ma ne suufi de, al mafhumu shar'i mooy taqoo dara ci jaamu Yàlla, mooy shay'un murattabu min al ibada, tartib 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 dara jublu koo taqoo. Comme sa werd mën na doon ci Alxuraan ñaari isbu ni, sa werd ci Alxuraan mën na doon isbu, mën na doon kaamil, sa werd par jour ci salaatu mën na doon 100 salaatu, mën na doon 100 sangam nangam, loolu ma werd nangam, moom sor sa murattab min al ibada. Ndax nag day laasim liñ naa aw werd faaw mu am aw tur. Ci sufiyanke de gisuma ci benn werd bu dul ahzaab yi loo am aw tur. Xisbu kasaa de gisal sax moom, waaw, xisbu kasaa, waaye werdu tijaan yi nii, waaw, werdu nangam, werdu nangam, werdu nangam de, waaw, mi ngi noonu. Wala kulli xaal daal li ma bëgg a leeral mooy werd man li ma jàpp mooy la Sëñ Modou Lamine Diop Dagana indi, boole ne siixa bi ñuy wax xafiif, siixa bi ñuy wax kaamil, siixa bi ñuy wax xaatim, yépp maaxuus la, bu ci waay jàpp muy maaxuusam. Man loolu la Sëñ Modou Lamine Diop Dagana wax. Lay tax ma bàyyi wax jooyu mooy nit day dikk ma fii Sëñ Modou Lamine bind kat téere sàngam, diw sàngam bind ko di ko xam, bind na fa ne Sëñ Tuubaa nee na nangam ak nangam, la nga wax waroo ak li Sëñ Modou Lamine. Waaye bu fekkee fiqhul werd képp, jëfandikoo say xalaat ak dégg werd bi képp la Sëñ Modou Lamine wax, dara mun tax ma dindi ko. Wala boog ñi nga xam ne mos nañ dara ñoom bay xam dara, ah te ñoo laaj sëñ bi ba xam. Ñi nga xam ne mos nañ dara bay xam dara, nañ ko laaj sëñ bi, nañ ko laaj sëñ bi. Sëñ bi kat li ab gàgg la, gàgg bu rëy bu ñu war a gàgganti ko la. Waaw, ginnaaw kat werdu maaxuus xaatam bi nga xam ne moo mujj tasaaroo, mujj siiw, moo nañu bare bari mujj xam, moom moo wér ne mooy laasim bi. Xafiifa kaamil yooyu ñu xamoon du laasim bi. Sëñ Modou Lamine ak kim doon bind na ci, waaye li bind ci kaw xalaatam la tege, kon amu ci riwaay bu wóor ci sëñ bi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Léegi daal kon ñi nga xam ne mos nañ ñoom ci xaatam ba dara, nañ ñu laajal sëriñ bi ci biir ba xam. Dégg naa ñoo xam ne comme ña yor bële nañ wax ba xam ña ngi cay yëg dara ak def yëf. Ay waay, sëñ bi daan ayibal lool sax al ifsa ma fi sadr. Ñun nag mosuñ ci dara ba cay wax dara, buñ ca mosoon dara wax ko ndax gàg bi dañ, waaye duñ ca mosul dara ñun. Waaye xam naa daal ñoom day daana nëbbu yenn yi moom, dawum faral di fésal di bëgg di wax yenn yeeka def yëf.
Da ngay dégg wa fil qalbi min ridwanihi ma ukinnuhu dalilan bihi inna sudura xuburu, ñu ne sudurul abraari xuburul asraar, sudurul abraari xuburul asraar. Dug tawaadu li mu wax, man tawaadu ma daa ci xamul dara, boo ci xamul dara wax ko. Wolof na daa xaw a naqaree waxal, dañuy wax dañ ne man la xam ñooy day tawaadu waaye nangam, déedéet, man de maa ngi werdu waaye xamu, yëgguma ci dara, yëgaguma ci dara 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 dara. Du tawaadu li sama biir laay wax, yëguma ci dara, waaye xam naa ne ñàkk caa wax dara tekkiwul nga yëg ca dara. Kon ne ñi yor xaatam ba ña ngi cay def nangam nangam, ñi yor yi ci def nañ xool ba xam luñ cay def ñoom. Man naam ñoom dañuy jëfandikoo rek liñ naan xubuurul abraari, sudurul abraari xubuurul asraar, bàmmeeli nit Yàlla yi dëgg mooy dënn nit Yàlla yi mooy bàmmeeli secret yi. Waaw, wa fil qalbi min ridwanihi ma ukinnuhu wa daninan bihi inna sudura xubur, suñu bee ko wax ne maa ngi ci sama xol loo xam ne nay naa ci ba du ma ko génne, du ma ko wax mukk, du ma ko wax mukk, nay naa ci ba du ma ko génne, du ma ko wax mukk. Kon nag daal du ku yëgut rek mi ngoog. Am na waykat bu xorom boo yëgut yëgoo faju jul de, way jar xamul lu forox, ne boo yëgut yëgoo faju jul, way jar ak xamul lu forox. Man ko wax lu mel noonu. Li nga xam naa gënul ma sax man di lañu ay dàggi sante ak ay werante. Yàlla na fu ne ba mu des ci diggante yenn yi, Yàlla na fu ne xëy na yëlul fenn laa bëgg wax sax, rawat na ci diggante yenn yi. Waaye daal tegtal yi ma dégg moom, wax dëgg Yàlla, dafa suufee lool par rapport ak liñ bëgg a saxal, gravité bi ci nekk ak rëyaay beeg tolluwaay beeg yu mel noonu.